Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ma doon waxtaan ak sama benn mbokk, ñu dem ba àgg ci benn tomb boo xam ne bii jàpp naa ne mënees na ko yaatal ngir laante biir, muy taxawaayu wala yëg-yëgu wala gis-gisu jullit ci mbokkum jullitam. Mbokkum jullitam moo xam ni mii mel na na jikko yee dafay xaw a des, nga xam ni boo koy atte danga koy bonal, léeg-léeg nga xaabaabal ci bonal gi nga ko xam ni moom nga koy bonal, léeg-léeg nga àgg sax ci di ko dëkkal ci safara, te loola di cërub sunu borom tabaraka wa taala. Alquran a ngi wax ne kazalika kuntum min qablu fa manna allahu aleykum. Noonu de ñàkkul yow moom noonu nga meloon wala nga mel nu ko yées, Yàlla baaxe la. Nit ki bu fekkee ne Yàlla da ko nattoo mu xaw a sàggan, li la war mooy di ko jéem a xamal, di ko jéem a ràññetleel. Su dee am nga bunt boobu ci moom, soo ko amul it nag léegi mbir mi yaatu na, bari na foo mën a jaar ba li nga xam ni moom nga ko war a laaye biir nga laaye ko biir, corrigeel ko te bañ a xaabaabal ca mbir ma. Suñu boroom mi ngi wax naan alladina yajtanibuuna kabaira lismi walfawaxisha illa lamama inna rabbaka waasiu lmagfirati huwa alamu bikum iz anshaakum fi min al ardi wa iz antum fi ajinnatun fi butuni ummahatikum fala tuzakku anfusakum huwa alamu biman ittaqi. Yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo moytu bàkkaar yu mag yi ak ñaawteef yu mag yi, xëy na am ay pakktalu yu ñuy fakktalu. Yàlla ne moom nee na ku yaatu yërmande la, te nee na moom Yàlla moom xam na leen ba mu leen di bind ci suuf ak bi ngeen xamee ne yéen a ngi ci seen biiru ndey yi. Kon kooku xamal na la leneen lu gën a teew. Kon Yàlla nee na bu leen di nekk di sellal seen bakkan yi, maanaam di wane ne yéen da ngeen a sell wala ngeen di yëkkati seen bopp di wàccee keneen. Yàlla nee na man rek maa xam, maa gën a xam kan moo ma ragal, kan moo sellal, kan moo góorgóorlu. Kon nit ki dafay war a nag di teey lool ci àtte bi nga xam ni moom ngay àtte jaam ñi, wala boog ci jugement bi ngay am ci ñoom. Doomu aadama naturellement Yàlla da ko bindaale ay bànneex ak i bëgg-bëgg yoo xam ni yi dëgg la, war nay xeex bakkanam, waaye condition yi bu favorable wala mu défavorable. Léeg-léeg nga gis nit nekk ci loo xam ne lii ay condition yu défavorable ñoo dal ci kawam, yu défavorable, nga war ko yërëm, yiir ko, xëy na dimbali ko ci moyen, waaye dimbali ko cim xel ba mu génn ca loola. Waaye du dikk rek nga dali koy kéeféeral, bonal ko ba nga xam ni day mel na su fekkoon ne day nit ku manqué, day yaakaaram day tas, day jàpp ne moom mënul sax dellu si suñu borom di ko jéggal. Dégg ngeen fi kuy wax ne ki njaaloo bu sangoo ndox mi laal suuf sax nee na nangam nangam suuf sa day yooyu teengal la, mettil la. Nit it condition yu favorable mën na tax nga def loo xam ne lii xëy na condition ya ne ba ngay dem xëy na bëggewoo ko woon noonu, waaye condition yooyu ñoo favorable nga tàbbi ci loo xam ni suñu boroom gërëmu ko. Nit ñi nag am nañu responsabilité, dëgg la, ndax libre arbitre bokkul ak destin. Am na loo xam ne lii nit mën na ca toll xëy na téye boppam, Waaye nag bu leen fàtte ne nit ngeen wax. Nit ngeen wax, yàpp ak ndox, tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ. Am xel di xalaat, dëgg la, wuuteeg rabu àll yi ba bañ a mel na ñoom. Waaye nit nga amal affaire. Le milieu détermine l'individu. Nit ki dana nekk ci condition yoo xam ni léeg-léeg soo ko xamul dëgg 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 dëgg, la muy dund dëgg dëgg dëgg, waruloo ko blâmer, waruloo ko sikk, parce que nit la te xamoo li muy dund lan la. Du caageenu danga ko ëpp chance yow. Xëy na ñu yar la fi ñu la war a jur la fi ñu la war a jure, yar la fi ñu la war a yare, defal la liñ la war a defal lépp, ba tax nga jàpp ne yaa ko gën, wala yaa ko gën a ñoŋ, wala yaa ko gën a jub, wala yaa ko gën a baax. Déedéet. Mën na am condition yi nga am, su ko amoon gën la fuuf yow. Te yow condition yi mu ne soo ca nekkoon def lu yées li mu def. Kon nit dafa am yu am solo ci moom, fi mu juddoo ak fi mu jaar ak effort yi muy def. Ñett yooyu dañu am solo lool. Coobare suñu boroom nag moom leneen la, loola moom waxee su ko. Waaye origine, parcours ak effort personnel lu am solo la ci nit. Nit ki léeg-léeg fi mu jaar, su dee jàngaluñ ko, yaruñu ko, encadré wuñu ko, muy judd ba léeg-léeg mu judd ci condition yoo xam ni yu doy waar, yoo xam ni la Yàlla xam doy na. Mu des nag jaar-jaari boppam, bi mu tollee ci war a mën a demal boppam, fan la jaar, ci lan la tombe, yan condition ñoo daje ci moom, ndax yu favorable la wala yu défavorable la, loolu beneen mbir la. Mu des nag moom lan la sóor ci boppam, ndax dafa sóor ci boppam jom, dafa sóor ci boppam ngor, ndax loolu lépp lu am solo la. Mbokk yi, ab yonent la Alxuraan di génnee kàddu yi ci gémmiñam. Wa laqad hammat bihi wa hamma biha lawla an raa burhana rabbihi. Wa laqad hammat bihi, wax ja taxaw fa, wala bokk muy lu suñu borom misaal ci jigéen ji nga xam ne ji moom moo doon xemmeem yonent Yàlla Yuusuf. Xemmem teef googu Alxuraan a ko wax. Nee na Yuusufaat xemmemoon nañ ko. Am na ñu firi leneen, waaye li gën a wér daal ci wax ji ba ñaari baat yi ñoo bokk lu ñuy tekki ci benn place bi ñu bokk. Mooy te it li nga xam ne moo dikk ci ginnaaw aaya bi mooy lawlaa an raa burhana rabbihi. Mooy kon moos Yuusufa Yàllaa ko dimbali moom. Yàllaa ko dimbali ba mu mucc ci loola. Kazalika li nasrifa anhu sua. Kon tam wax jooju dikk, nee na Yàlla nee na loola maa namm ngir lu bon la bañ koo dikkal, wal fahsha. Innahu min ibadina al muxlisin. Yàlla nee na kooku dafa bokk ci sama jaam ñi nga xam ne ñi dañoo sellal. Kon ay yonent am na ñu wax ni maasumoon lañ, mooy ñu ñu ñoŋal, ñoo xam ne ñii ñoom duñu tàbbi ci bàkkaar. Waaye teewul gis nga ni ak nitee ngi woon ci moom. Bi soxna si teewee ci kanamam won ko boppam, xemmeemoon na, waaye Yàllaa ko dimbali xëy na ba mu mucc ca. Yàlla suñu borom moo waxal boppam ne doomu aadama dafa doyadi. Nee na ci doyadi laa ko bind. Yuridu llahu an yuxaffifa ankum. Yàlla nee na damay bëgg toujours di leen woyefalal ay mbir. Ndax lan? Wa xuliqal insaanu daifa. Nee na nit dama ko binde manqué, dama ko binde doyadi, dama ko binde ñàkk solo. Waaye loolu du tee yow ngay farlu tuuti di góorgóorlu, parce que nag loo manqué, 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 loo doyadi, doyadi, luñ la bind, bind, bind ci matadi, am na foo xam ne fii danga koy moytoo àgg. Nit du def ak arrogance, nit du def ak insolence, nit du jël pudeuram sànni ca àll ba. Mooy lan? Futtiku ba set. Xam nga, àgg ba ci di génnee sa pay di ko wane ci internet, àgg ba ci di filmer sa bopp di ko gaaral nit ñi, àgg ba ci di def pornographie di ko jaay. Xam nga ñooñu, wax dëgg Yàlla, neexuñoo tàgg, ndax la ñu wax wolof di wax naan, ku dee ca marché ba yaa tàgge sa bopp. Kon dafa am foo xam ne fii nit du fa àgg, nit ku normal du fa àgg. Looy def, même boo doon def bàkkaar, nga suturaal ko, même boo doon def lu ñaaw, ngay jéem a daw di làqatu, Su boobaa sax suñu borom ne ah, jaam bi day manqué na. Boo ko defee ba pareet, amoo di génn di ko nettali wala nga koy wane, parce que jigéen ji nga xam ni masalan daf laa jël photoom, won photo awraam yónnee la. Waaw, fan ngeen tolloon yéen ñaar ba ngay toog ci foofa ba mu lay photo di la ko yónnee? Ba mu la kon tanewuloo ko yow, kon tanewuloo ko, kon moom moomu ngay waxal tanewoo ko. Nit ki daal, li nga xam ni moom lañ ko dul mën a may mooy mu toog ci mbooloo, ci internet wala ci bayaal wala fu mu mën a doon, di def loo xam ne lii moom suturaalu ko, nëbbu ko, amu ci kersa, amu ci jom, sóoraalewul digganteem ak ëllëg lan la ci jëlee. Mbokk yi, kenn ku ne boo toogee ci sa biir ruq, tëdd ci sa kawlal, geganoo sa ngegenaay, laaj sa bopp, di nga xam ni yow doo nit ku mat. Ku nekk ci ñun nag, A ba Z, bàyyiwuma kenn foofu nag, di nga gis ni manqué doomu aadama mi ngi ci yow. Nettali nañu ci séere téere tafsir yi ni Yuusufa ba mu nee qaala zalika li, ba mu nee zalika li yaalama anni lam axunhu bil xaybi. Moom buur bi, loolu de dama bëgg moom wax jooju bi nga xamee ne jigéen ña wax nañu al aana xas-xasal xaq, moom mu teg ca ne ah, dama bëggoon rek moom mu xam ni man kat waruma ko ginnaawam, jaaruma ko sàkk. Nee ñu Jibril dafa ne ko wala yow ma xamamta bi ma xamamta. Mu ne ko ba ci bés ba nga xam ne lii sa xol bi am na lu ci nekkoon, loola nga xam ni moom la bëggoon, nga bëgg lu ni mel yow tam. Am na ñu wax loolu ci tafasir yi ni loolu la ko Jibril laaj. Nee na moom Muusa tontu ko ne ko wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaaratum bisu. Man kat setaluma sama bopp, jéemumaa setal sama bopp, jéemumaa ragg sama der, ndaxte bakkan moom du la digal mukk lu dul lu bon. Kon bakkan moo mel noonu la woykat bi di wax naan an nafsu ka tifli in tuhmilhu shabba ala xubbi ridaa'i wa in taftimhu yanfatimi. Nee na bakkan daal mook ab liir ñoo yem. Nee na boo bàyyee mu continuer di nàmp, boo ko nee fer jot na, xëy na dana metti fer ga 2 fan 3 fan muy jooye ko xaacu, waaye nee na noo boo ko feralee rek mu fer. Kon bakkan dañ koy téye aussi, da nga ciy xeex, yombul nag parce que coow li moo gën a bari, waaye bu jëf jotee di nga xam ni bakkan noon bu rëy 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 la. Bu ko defee bokk yi, ñuy jéggalante, di jëllalanteel, di muñalante, parce que am na loo xam ni mooy wàllug nite gi ci doomu aadama, mooy wàllug nite ci doomu aadama. Du caageenu xëy na sax léeg-léeg nga man gis naa fi kilifa gu ñu teg ay waxam muy wax ak jigéen ci këfin, mais loola c'est sa vie privée, te loola lu mën a nekk la, parce que gis na ku mu bëgg, mi ngi waxtaan ak moom, loola dara ñaawu ca, parce que nit la, dafa gis ku mu bëgg, wax na ak moom, ñuy waxtaan ci li mu bëgg ci moom. Loolu su fekkoon ne kam ko seqal xëy na nit la, mën na am du génn, wala xaw ma keneen ku ko mën a génnee, waaye lu ñaaw amu fa. Kon il faut que ñuy jéggalante, di jëlalante, di yërëmante, di suturaalante te Yàlla tax. Ku ci nekkit xam ni question bi nga mën a poser rek mooy waaw, kii lii ma koy blâmer man nag, kii li ma ko sikkee man nag, kii li nekk ci moom te neexuma man nag. Laaj yooyu ku ko doon laaj sa bopp, mën na am da nga gën a rafetal saw nekkin ak doomu aadama yi. Bu ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen yoon. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.